Sëñ Tuuba nag moo mat di xalaat. Dañoo waroon dajale presse yu adduna bi yépp, adduna bi àndandoo benn 30 minutes ñu déglu Sëñ Tuuba.
Cey Sëñ Tuubaa.
Ñëpp na ko waxtu bari na, jërul guddal di teew yi. 30 minutes képp nga wax leen Sëñ Tuuba, adduna bépp danañ mention doo yëg ni bi Yàlla sàkkee adduna, tàmbalee ko ca Aadama ba wàcce Rasulaay, mu neex ko mu tànn ko, mboolem ko Yàlla mas a jox bopp ngay dox ci kaw suuf, ami bokk am ñooy àndandool di woote ñu lay wusi, amu ci ku réussir ni Sëñ Tuba, amu ci ku amee jom ni Sëñ Tuba.
Parce que benn affaire la boo xam ne moo dafa am benn gëm-gëm bu mu gëm. Gëm-gëm boobu ñu yàgg ko cee ndax nax ci ay maamam, nax ci ay baayam. Léegi su gisee mbokkam wala doomam ñëw di weddi loolu, day am lu ko metti. Lu ñu koy fajee, ñoom dañoo jàpp ni sénégalais surtout sénégalais ñaari problème la am. Sénégalais à chaque fois lu muy jàppee noonu la mën a fajee régler ay problème mooy bàyyi naa la aduna ak alaxira wala génnal kër gi, génnal kër gi wala bàyyi naa la aduna ak alaxira. Ñoom loolu la jàpp lañu mën a fajee seen problème. Mais benn tàng-tàng la rek. Mais man lu ma lay conseillé mooy yow lu islam wax def ko, rafetal bi def ko. Maanaam lii bu mu tax mu ko nga ne comme que bàyyi na ma aduna ak alaxira, man tam dama leen bàyyi aduna. Déedéet, déedéet. Wa qadaa rabbuka allaa ta'budu illaa iyyaahu wa bil waalidayni ihsaana. Rafetal jëmale ci ñoom, rafetal jëmale ci ñoom, voilà. Ak nu mu mënta dem. Waaye nag diine ak lu baax ak lu Yàlla digle moom, ah loolu moom Yàlla dafa ne say waajur bu la ko teree moom bu la ci topp. Waaye nag leneen lu dul loolu, rafetal loo mënta rafet nga dem jëmale ci ñoom quoi. Da ngeen koy comprendre nag, parce que tamit xëy na day doog a bees ñëw fii la ko mën a partager, mënu ko partager feneen, ci mbokk julli ko mën a partager, xam nga. Mais lu ci des nag incha allah dinañ ci waxtaan ci suuf incha allah bismillah. Voilà, xayaak la, ahlan wa sahlan. Mais du benn problème yaa loolu jëkkee woo ko doo ko mujjee, ñun ñëpp jaar nañ, ñun ñi ñëpp, voilà.
Loolu laa bëggoon wax quoi, ma ni ko Ma ni ko
Fii mu ngi nii. Waaw, Xaadim Alpha fan yi passé rek, bon, am na ci ñu gën a diis sax yow yi ngay wax, voilà.
Wallaay wallaay, muñ rek, affaire yi moom muñ la rek.
Day muñ rek.
Moom loolu bi nga ko jàllee yàgg na.
Waaw.
Doomu imam, sama classe bi toog nañu 7 at nekkuñu, presque lu ne dund nañ ko, lu muri det ci taal. Alhamdulilah, ña doon wax naan bàyyi nañ ñu, ñu bare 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 si ñoom ci ay mbokk. Léegi moom loo wax ñu ni gongo. Maanaam loolu moom maanaam jaar-jaar la bu yonent yi alayhimu salaatu wasalaam jaaroon. Te Yàlla ñi mu gën a bëgg mooy ñi ñoom lay ëpp ñi mu teg ay nattu. Te nag nattu kenn du la ko teg, natt du sore, natt day jege. Yàlla neen dinaa leen nattu ci seeni njaboot, waaye itam ñun tam Yàlla dañ ñu nattu ci kii, dañ ñu nattu ci ay njaboot. Njaboot gi suñu ay waayjur ci lañu, suñu ay sœur ci lañu, suñu ay frère ci lañu, suñuy dëkkandoo ci lañu, suñu ay njaboot, suñu ay doom biir ci lañu. Bon, xamal ni plus ngay gën jege sa borom, plus nattu yi di gën di kawe. Ñi ëpp nattu ci nit ñi mooy yonent yi alayhimu salaatu wasalaam, ñi ëpp nattu ci ñoom mooy ulul azm. Bon nag, alhamdulilah rabbil alamin, ndegam Yàlla mi ngi lay teg genre nattu yi mu daan teg saxaaba yi. Dama lay nettali xabaaru benn mbokk boo xamee ni dafa doon commencé dund sunna, ñu bàyyi ko ba muy julli, kàbbar di julli, teg ay loxoom ci dënnam, benn frère am ñëw pes ko. Bi mu ko pesee, deret ji jaar ci bakkan ji. Man daal gis naa ko mu ñëw masjid, mi ngi samp ay genre coton nii ci bakkan. Man ko bokk lan la ànd nga daanu? Mun ma non, man ma def ñaari ràkk ba pare sant Yàlla. Man ko ci lan? Mun ma man de def nañ ma lu ñu defoon saxaaba yi. Man ka mun naa mu nettali ma affaire bi, ma mer bëgg dem kii bi. Fekk na man li may xaar suñu kër moo yées man, subhanallah. Mais bon, alhamdulilah rabbil alamin, ay jaar-jaar la yoo xam ne ni da nga koy nettali ëllëg di ci sant sa borom jàlla wa ala. Bon nag, muñal, muñal. Waaye itam lii leçon la pour bépp mbokk boo xam ne ni yaa ngi soobu ci yoon bi. Yoon bi du yomb, mënul yomb, ndax aljana Yàlla daf koy jaay. Waaw, salaamaaleykum wa rahmatulah wa barakatu.
Waaleykum salaam wa rahmatullah. Aywa, ñu dem ñu àggale ah. Aywa, bismillah. Démuté leen Boy Ndiaye. Kan moo ko muté? Démuté leen ko waay.
War naa ko si commentaire bu sonn, gisuma ko. Commentaire daa bëri. Boo ñaa bu dee yaa ngi fii, defal demande comme ça ma gis la.
Ma démuté la. Mbokk yi ñoo ngi kaa muté trop.
Wala mu maye fleur, dama xamul lan la ñuy def ko di muté nii.
C'est que il faut mu def demande.
Fleur rek.
Su defee demande dinaa ko mën a gis, mais bu dee si kii la, kii nekk suuf la, foofu moo dafa bëri nit, doo ko gaaw a gis.
Bu fekkee yaa ngi fi, defal demande mooy ñëw.
Am na ñoo xamante ne gars yi mooy loolu la, seen yaram dafa tàng de, ñu rek mii de bàyyi.
Non, bu leen ci gétt gi la bokk quoi.
Boo ñëwee mooy loolu. Non, bisimilah, bisimilah, moom baax na, bisimilah moom.
Voilà. Gars yi, jox leen, envoyé leen vidéo yooyu. Voilà, yow moom gars yaa ngi def job bu nice, yaa ngi envoyé vidéo yi.
Mais Alpha, xanaa vidéo paaw kii bi, paaw du mu tudd, paaw xaadir bi, xanaa jëloo ko borom sans doom yi.
Waaw, man boobu laa bëgg ñu envoyé ma.
Sëñ Tuubaa nag.
Ñu dégluwaat. Voilà, léegi ñu demaat ci adjoint quoi.
Moo mat di xalaat. Dañoo waroon dajale presse yu adduna bi yépp, adduna bi àndandoo benn 30 minutes ñu déglu sëñ Ñëpp na ko waxtu bari na, jërul guddal di teew yi.
Cey Sëñ Tuubaa.
Mais jël ngeen yuuxu waa ji, ah, jël ngeen yuuxu waa ji ci tàmbali bi ba mu ne sëñ Tuubaa moo jar a xalaat.
Dégg naa ko bu yàgg kay.
Non, comme yow.
Tegaatee vidéo bi, dafa ma rëcc.
Cey Sëñ Tuubaa.
Dafa ma rëcc, dafa ma rëcc, tegaatee vidéo bi, dafa ma rëcc.
Dégg ngeen yuuxu rek.
30 minutes képp.
Non, man lii billahi Sénégal.
Adduna bi sëñ Tuubaa nag moo mat di xalaat. Dañoo waroon dajale presse yu adduna bi yépp, adduna bi àndandoo benn 30 minutes ñu déglu sëñ Ñëpp na ko waxtu bari na, jërul guddal di teew yi.
Cey Sëñ Tuubaa.
30 minutes képp nga wax leen sëñ Tuubaa, adduna bépp dana maasandoo yëg ne bi Yàlla sàkkee adduna, tàmbalee ko ca Aadama ba wàcce Rasulaay, mu neex ko, mu tànn ko, mboolem ku Yàlla mas a jox bopp ngay dox ci kaw suuf, ami bokk am ñooy àndandool di woote ñu lay wusi, amu ci ku réussir ni sëñ Tuubaa, amu ci ku amee jom ni sëñ Tuubaa.
Subhanallah.
Ngeen de.
Seen musicien bi daa ay sax, gis nga instrumental lu mu ko doon rimé.
Dégg ngeen de. Waaw, lii de mooy waxtaanu murit. Lii da nga mën a jëlee ci waxkatu murit yi lii.
Mais li kañ la, Oustaz, li kañ la ko wax?
Quartier général la.
Inna lillahi wa inna ilayhi rajiun.
Waaw. Nee na ba Yàlla sàkkee Aadama ba tey, amul kenn ku liggéey lu sëñ Tuubaa liggéey, amul kenn ku jëf lu sëñ Tuubaa liggéey. Ba Yàlla sàkkee Aadama ba tey rek la wax. Bu la ma wax ay yonente bi bokk ci de, dafa ne ba Yàlla sàkkee Aadama ba tey. Voilà, ku mel ni moom amul. Comme sëñ Tuubaa du moroomu maam Aadama, sëñ Tuubaa du moroomu yonte Yàlla Nuux, du moroomu yonte Yàlla Ibrahim, du moroomu yonte Yàlla Muusa, du moroomu yonte Yàlla Isa, Yaqub, Suayb, Zakariya, Yaxya, Isa, Ilias, Luut, ñoo ñëpp du seen morom. Ba ci yonente bi sallallahu alayhi wasallam, sëñ Tuubaa du moroomam ci nu mu waxee moom. Waaw, ba ci Abu Bakar, saxaaba yi waxaale ma leen moom. Gana Messere mooy wax lii. Waaw, te ci trait national la koy waxee nag, mun a fen. Waaw, gis ngeen de, lii da mooy mouridisme. Du la wax nooy jullee, du la wax nooy wooree, du la wax nooy jaaboo Yàlla. Voilà, day toog naa la sëriñam a gën ñëpp, lu mu defal Yàlla kenn def ko. Lan la def? Lan la def? Lan ñu dégluwaat ko. Lu amul seede baaxul, nañ ko dégluwaat. Saa yow mi wax demande jël ko, après nañ jël, nañ ubbi question incha Allah. Mais ñu tuuti rek, mais ñu sonn fen rek.
Sëñ Tuubaa nag moo mat di xalaat. Dañoo waroon dajale presse yu adduna bi yépp, adduna bi àndandoo benn 30 minutes ñu déglu sëñ Ñëpp na ko waxtu bari na, jërul guddal di teew bi 30 minutes képp nga wax leen Sëñ Tuubaa.
Cey Sëñ Tuubaa.
Adduna bépp dana mention doo yëg ne bi Yàlla sàkkee àdduna, tàmbalee ko ca Aadama ba wàcce Rasulullaay, mu neex ko mu tànn ko. Mboolem ko Yàlla mas a jox bopp ngay dox ci kaw suuf, ami bokk am ñooy àndandool di woote ñu lay wusi, amu ci ku réussir ni Sëñ Tuubaa, amu ci ku amee jom ni Sëñ Tuubaa.
Ah.
Waaye ki ma yawaate waay.
Voilà, amul kenn ku réussir am jom ni Sëñ Tuubaa amee jom. Comme daal ba Yàlla sàkki aadama ba léegi daal, comme yonente bi réussirul, comme yonente Sëñ Tuubaa moo gën a réussir yonente bi, comme Sëñ Tuubaa moo gën a réussir yonente Yàlla Nuux, yonente Yàlla Muusa, Isa, Daawuda, Yusuf. Waaw, mboolem yonente yi daal, comme Sëñ Tuubaa moo la gën a réussir, parce que dafa ne ci aadama de, ci aadama la tàmbalee moom. Waaw, comme daal Gànna nee na leen Sëñ Tuubaa moo gën a réussir yonente yi. Gànna nee na leen Sëñ Tuubaa moo gën a réussir Aboubacar Siddiq. Gànna nee na la Sëñ Tuubaa moo gën a réussir Umar ibn Xattaab. Waaw, Gànna nee na la Sëñ Tuubaa moo gën a réussir Osman ibn Affan. Waaw, voilà. Lii nag, lii doole ko métti lu de yéen, lii méttiwu leen, lii doole toog ba métti lu ko yéen muriti. Alpha kay ngeen di saaga, Alpha bii corrigé kii ngeen di saaga. Waaye la mu ne tudd aadama ba tey da amul kenn ku réussir lu mu réussir. Lan la réussir Sëñ Tuubaa? Lan la réussir? Lu mu réussir? Ban tubaab la dugal ci diine? Waaw, nee ma Sëñ Tuubaa tubaab bii la dugal ci diine. Ban tubaab la Sëñ Tuubaa def jullit? Loolu question boobu ngeen ne ma Sëñ Tuubaa tubaab bii la tuubloo, la dugal ci lislaam. Wax leen ma ko. Au moins tubaab bi dañ koo këlli-këllee ba xol ba seen xol sedd, dañ ko def. Tubaab bi dañ def ci moom la leen neex lañ def ci sëñ bi, la leen neex. Ba pare ne ko acca, jox ñu ay soldaar, jox ñu sa xaalis. Mu yëkkati xaalis bari jox leen ci seen guerre, première guerre mondiale bi, jël doomu Ibra Faal joxe. Lan la Sëñ Tuubaa réussir? Wax leen ñu ko. Lu mu réussir? Fan la feeñ? Fan la feeñ? Fan la feeñ ci lislaam? Fan la feeñ ci Sénégal sax? Fan la feeñ ci Sénégal? Wax leen ma ko. À part tarixa.
Non, Touba rek, fa la feeñ ci Touba rek.
Fan la feeñ? Lan la réussir?
Eh Alpha, am na lu réussir de.
Lan?
Créé na benn machine, benn industrie boo xamee ni da ngay toog muy dox.
Waaw, à part loolu, ay nit yu toog, ay sëriñ yu toog di.
Waaw, mais ay ñoo ngi produire ay milliards te sonn ñu, Alpha.
Ay sëriñ yu toog di ŋàll deretu ay taalibe.
Waaw, mais loolu réussir nañ ko.
Di leen liggéeyloo ak di leen bayloo.
Entreprise bu baax la, ah, toog muy dox.
Lan la réussir? Lan ci diine ak Sénégal? Lan la Sénégal? Lan la Sénégal? Ban diine? Bokkaale bu bari, ku waat waat ci sëriñ, ku jébalu jébalu ci sëriñ. Lan la réussir?
Diine business.
Bàyyi fi ay nit yu toog naan sëñ bee sàkk Yàlla, sëñ bee borom jaabi. Loolu la réussir? Lan la réussir ci àdduna? Lan la réussir? Wax leen ma ko. Lan la bàyyi Sénégal loo xam ne réussir na, ñu ne lii sëñ bee ko réussir? Wax leen ma lan. 25e
Ay nit yuy menacé waate quoi, di tuumalaate la fi bàyyi.
Tuumalaate ak menaçaate. 25e pays bu gën a pauvre, lan la fi bàyyi? Nguur bu ñëw ànd ak ay sëtam lekk ba doyal. Nguur bu ñëw ànd ak ay sëtam lekk ba doyal. Abdou Diouf ak sëñ Fallou la woon, ak sëñ Abdou Lahad la woon. Abdoulaye Wade encore, Senghor ak sëñ Fallou la woon, ak sëñ Babacar. Loolu leer na. Allié mi nii la demee woon. Loolu ñëpp ko xam ci histoire. Ñëpp xam Senghor allié bu mu allié ak sëñ Fallou, lekk alalu réew. Mu jógee foofu, Abdou Diouf ñëw allié ak sëñ Abdou Lahad, jox leen ay privilège. Abdoulaye Wade ñëw allié ak sëñ Saliou. Gis ngeen Macky bu mujj mi na la def, allié kii toog fii ak ñoom Bass Abdou Khadir. Loolu la fi bàyyi ay sët yoo xam ne nguur bu ñëw ñu ànd ak ñoom lekk. Ak lan la la def ci yéen? Ay nit yu du julli duñu woor la fi bàyyi de ci biir njabootam moom. Ay ñoom duñu julli duñu woor, daganal ñàkk julli ak ñàkk woor. Kon la la réussir?
Ci tarixaam lañ ne am na ay nit yoo xam ne am nañ droit ba ñu julli ba ñu war. Loolu ci tarixaam la nekk moom. Tarixa bu fi bàyyi amul ci benn tarixa adduna bi, amul benn tarixa buy wuyoo l'islam boo xam ne ñoom dañ ne julle koor wàcc na leen. Comme loolu yonente bi réussir ko quoi, saxaaba yi réussiruñ ko. Saxaaba yi xam ne lay réussir tasaare diine ba Sëñ Tuubaa jot si tey. Saxaaba yi xam la lay réussir ba yonente bi faatoo, ñu jël flambeau bi porté ko, porté combat bi, tas ko ba tey maamu Sëriñ Tuubaa mun a jot ci lislaam ba baayam jot ci, moom mu jot ci. Loolu saxaaba yi réussir. Moom loolu réussir, indi beneen tarixa, beneen secte mu jaar ne Alaaji Maalik def beneen secte am jaar ne, Baay Laay def beneen jaar ne. Fan la ko dugal? Fan lañ ne Sëñ Tuubaa dugal na fa lislaam? Wax leen ma Sëñ Tuubaa ñu dëkk bii la dugal lislaam, wax leen ma ko, indi leen ma archive yi nga ne ma Sëñ Tuubaa dëkk bii la dugal lislaam, dëkk sàngam la Sëñ Tuubaa dugal lislaam. Dem la ngeen wut ko ci archive yi nga indil ma ko. Léegi saxaaba yi mën naa la wax ne ban dëkk, yan futuxaat la ñu def. Saxaaba yi ñoo ubbi Sham, ñoo ubbi Andalos, ñoo ubbi Palestine, ñoo ubbi Afrique, ñoo ubbi mboolemu dëkk, continent yi, cinq continent yi, saxaaba yi ñoo fa dugal islam, ñoo ko ubbi. Sëñ Tuubaa nee la ma dëkk sàngam la ubbi dugal fa lislaam, wax leen ma ko. Lépp ci résidence surveillée la nekkoon, dundam yëpp 33 ans. Bal sax ñeneen ñi sax lu ñu dugal ci lislaam sax, ñeneen ñi ay Maba Jaxu lu ñu def sax ci yenn dëkk yi ak ñeneen yeneen sëriñ yi, ay Souleymane Baal, ay ñoom Souleymane Baal, ñoom dañoo dugal lislaam feneen. Sëñ bi amul fenn fu mu yóbbu lislaam fu ñu ne sëñ bi lii sëñ bee fi dugal islam dëkk sàngam, amul, doo leen ko gis. Boo ko amee ngeen jox ma ko. Mais toog sa télé di fen dafa yomb. Genre wax yi boo leen ko waxee rek ngeen dégg suñu tontu yi, genre tontu yi kese nag. Tant que yéen a ngi wax wax yi di ngeen dégg genre tontu yi par force. Ima ñoom dañuy noppi, ima ñii dañuy noppi, doo leen dégg genre tontu yi, wala ima ñoom ñu bañ a noppi, genre tontu yi ngeen koy dégg si ñun par force nag, doo leen ci mën dara. Yëpp nit ñi ngeen def. Ban murit mooy toog taal teleem ni ko dangay fen? Kenn du ko def de. Xam nga lii xam nañ du dëgg ne lu mu réussir te maam Aadama ba tey amul kenn ku ko réussir. Léegi ban murit ci yéen mooy toog ne ko gànna bàyyil fen? Doo leen ko def, xalaatoo leen ko sax. Ko wax nag ngeen di mer. Li mooy Sénégal. Nga ne nañu noppi, non, mënul nekk, mënuñu noppi, c'est impossible. Tant que ay gànnaa yi fi di wax rek ay Bichri saay-saay yi, tant que ñu ngi fi wax mënuñu wax. Ok, léegi nañ dem quartier général ba tey. Ah, mais Ligue des champions, man musique bi moo ma ci xaw a kii quoi. Beneen yoon nañ ci da ko gars yi éviter.
Dee ba am un an ci biir bàmmeel am cinquième doom.
Jël nga kumba, jël nga kumba, jël nga kumba.
Barke Seydina Muhammad dafa tiit.
Jël nga kumba, yow jël kumba.
Kii xaadir bi la de, xaadir ba sëriñam moom dee na ba am, dee na ba dugg ci bàmmeel, ci biir bàmmeel la amee centième doom. Gàdda da ngay mën a fer rek, xaadir bi da la yow xaaral bu jëw yow baa la dàq fen fuuf. Waaw, nee na moom sëriñ bi, moom sëriñ bi dee na ba am 100 ans, xaw ma lan am na, dee na ba am un an moom centième doom. Waaw, yéen mënoo leen sax yaag Bichri da ngeen di jàng rek, da ngeen doon jàng sa waaye ne leen yéen mokk la leen. Xaaral ma ñëw Nee na xaaral ma wol leen naka waar.
Moom moo jël raw gàddu gi moom.
Yéen di comprendre leen sax. Cee te ay Sénégal, Sénégal lu ciy fen li ngeen di fen, non maara day te si lii de lañ ne kenn du ko daaji nag fen yi. Waaw, Alpha da ngay àddi ci fen yi, waaw, wala doo amati jàmm. Lii de mooy wax ji. Waaw, mooy ñu bëgg ñoom fen yi ñun par force fen yi ñu ciy ànd. Waaw, ku dee ba am dee ba am un an doog am centième doom, ñu ne fen yooyu moom ñu da ngeen ci war a noppi, waroon lañ ci wax. Lii la mooy suñu problème ak ñoom. C'est pas possible. Ay waay waay waay, Kabbiru alal gaal seen arbaan. Non, te waa ji ak fulla ji, waa ji xam nga léeg sax booy xaw a meew sax, mais waa ji fulla la àndal, fulla la ci àndal. Moom de moom 100 ans, te waa ji tiitul, raful quoi. Ñu nekk ci plateau bi kenn tiitul quoi.
Doom la am ci àddina, dee ba am un an ci biir bàmmeel, am centième doom.
Jël nga kubba, jël nga kubba, jël nga kubba.
Barke Seydina Muhammad dafa tiit.
Yu jël nga kubba, yoo jël kubba nag.
Denc nañ, denc nañ Bàmmeel génn na àddina.
nga somp kay. Jël na kubba.
Moom Cheikh.
Mais kii baara kii bi dafa taxaw de, affaire bi des avant fii lay yem. Waaw, jël na kubba de. Kii kay jël na.
Oustaz, Envoyé naa la, xoolal sa WhatsApp.
Ko jël na ndam la de. C'est pas possible. Waaw, c'est extraordinaire. Ku la dàq daamine nag moo la dàq fen. Voilà, il faut borom daamine yi, xam naa waaye borom daamine yi waaw.
Sëñ Touba mooy àjjana. Nee na bu ñu la laajee àjjana, luy àjjana, neel sëñ Touba rek. Nee na kookaay àjjana. Nee na loolu sëñ Touba, sëñ Touba ko dàq.
Mooy xool sa bët sëñ Touba ba ñëpp rek. Benn bët la ñu am, borom Touba lañ ko xool. Ku bëgg ñu gis la, da ngay ñëw ci wetam rek.
Sëñ bi am na fu la foo ko toll mu toll la. Ah, lii rek la, du leneen. Loolu nag dëgg la, ay ñu wax nag ci làmmiñ yi sax ñi ñëpp war nañ ko xam.
Cey sëñ Touba, cey sëñ Touba.
Waaw, paa bi moom kañ lay wax Yàlla nee na? Am paa bi kañ lay wax rek bare Yàlla nee na quoi, nga dégg aaya wala
Gis naa Baara Salif di laaj. Man ko Baara, yow koo yeb? Man ko koo yeb yow? Loolu bu dee si kii nga koy xaar ne moo dox gaaw gis de, mais dina yéex de.
War Masek, demal Masek, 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 doxalal, doxalal en attendant. Man dama sonn ci gars yi, dama sonn ci.
Salaamaaleykum wa rahmatullah.
Waaleykum salaam wa rahmatullah. Boo bëggee ma mel la ngay accompagner de.
Ziar naa leen. Yal Yàlla defal ñu jàmm.
Yàlla rek Alhamdulilah.
Yàlla defal ñu dégg ak topp.
Mais Alpha Masek, Alpha, envoyé naa la paa bi doon wax ci li kii bi léegi. Paa bi moo gën a leer ci affaire centième doom. Xoolal boobu, après nga teg ko, bi moo gën a leer.
Ok, incha Allah.
Incha Allah. Tey moom xam naa am naa xol bu naqadi, ndax yi ngeen laal nii damay liggéey jëm ci yu mel noonu. Man yii mooy sama yitte. Daanaka xol bu fees laa ci am, ndax bi ma gën a metti bokk na ci boobu Gana Messere jàll léegi nii sëriñ bi Yàlla bindee doomu aadama yi ba ki mujj moom bokk na ci ñi ki ëpp fulla wala ki gën nit ñi. Ah, xëy na moom la gën, man de gënul sama baay, gënuma itamit man mii. Bu ñu delloo rek ci benn xare bu ndaw muy xare Uhud, coono ji ci saxaaba yi daj ànd ci ak yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, nga xam ne boobu sëriñ bi ki ko war a jur sax judduwut. Yàlla tànn aw yonent, jël ay saxaaba toftal ca wet ga. Yonent yi kenn du weddi ni kaw suuf Yàlla bi ñoo ci gën. Yàlla jël ay nit ñoo xam ni ngëneel gi toll na wala xaw na toll ak yonent yooyu muy saxaaba yi, Yàlla jël ñooñu àndale ko ak ay yonentam. Boobu moom ñëwut ndax Yàlla tànn ko, mi ngi ñëw 1000 at après yonent bi. Lii ñu koy waxal ci gannaawam du dëgg, waaye la ma lay wax toujours rek mooy seen diine bopp lañu yor. Billahi wallahi, këru tarixa yi ma ni seen diine bopp lañu yor, seen Yàlla bopp lañu yor, seen alxuraan bopp lañu yor, seen ay xadisu bopp lañu yor. Mbokk yi, fan la ñuy fekk ni li Gana wax ni sëriñ bi moo gën bi Yàlla bindee nit ñi après yonent bi ba ki mujj juddu ñi sëriñ bi moo gën? Maanaam loolu fan la ko Yàlla waxee? Kon seen Yàlla bopp ñoo ko wax, ndax di Yàlla nettali subhanahu wa taala ngëneel ci yonent yi la fekk baax. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax ne xayru naasu qarni, ñi gën ci nit ñi Man yonent bi ak sama génération, suma lazina yalunahum, suma lazina yalunahum. Mais mbokk jullit bi gëm Yàlla, gëm yonent bi, mais yow ban wax ngay gëm? Mais lii moom la yonent bi wax. Ñun kan lañu war a topp ku dul waxu yonent bi sallallahu alayhi wasallam? Naka la aw nit toogee jël ngëneel googu nga xam ne gën ci mbindeef wax naka nga dajji sànni, jël say waxu bopp teg ba pare nga ni comme ni Alpha Cheikh bi wax léegi, Alpha àndal ci li Gana wax, Masek àndal li ci Gana wax, Ismaïla àndal li ci Gana, Babacar àndal li ci Gana wax, bul weddi. Bu weddee ñu saaga la, saaga la ndey. Subhanallah. Mais fen dañ koy dajji. Fen bi dafa dugg ci wàllu diina, maanaam ngëneel ci doomu aadama bi nga xam ne jullit la, nga ni moo gën ci ñu Yàlla bi ne. Subhanallah. Mais ana yenente yi, ana saxaaba yi àndoon ak yenente bi? Ñooñu tey nga jël leen sànni ca xaj, jël sa sëriñ ni moo gën ci ñu Yàlla bi ne, tuutil ñooñu, nga ni bu kenn weddi loolu, dañ ko dëggal. Subhanallah. Gana fen nga, wallahi waxu dëgg. Ak képp koo xam ne gëm na la ci li nga wax, fenkat la comme yow. Loolu bu leen sonal seen bopp. Incha allahu li fekk wax yu mel nii mi ngi am, kaddu yu mel nii dina génn suñu gémmiñ jëm ci ña koy wax. Ndax fenkat moom fan rek la mën doon, comme Musaylimatul Kaddaab, keroog bu mu fenee ne Yàlla moo ko yónni, yonent bi daf ko bind lettre wax ne que Musaylima yow fenkat nga. Kon képp ku wax lu Yàlla waxut fenkat nga. Gànn lii nga waxal sëriñ bi du dëgg, ba pare yow Gana yow fenkat nga. Yaa xi ku ko bañ deewal muy benn ñaar. Lee waa jooju wax ni 100 doom après faatoom, soxna si moo ëmb gannaaw bi sëriñ bi génnee àdduna. Soxna si doomu sëriñ la nag, kii soxna sëriñ la. Ah, soxna sëriñ bi ëmb après la mort di sëriñ. Soxna sëriñ bi ëmb na après bi sëriñ bi faatoo. Ah waaye yow tamit, yéen tamit, ah, lu ñuy wax, mais lu ñuy wax Samba Ndiaye moo ko ëmbal, Yibra dem ma fàtti. Déedéet, déedéet, dañuy wax ne sëriñ bi moo dellu si ëmbal ko. Ah waaw, dañ ko ñeme. Kan moo ñeme fekk soxna sëriñ bu génn àdduna, soxna sëriñ bi wëndeelu ba jël lor ginnaaw faatu sëriñ bi, après ñooñu taxaw ni soxna sëriñ bi bi sëriñ bi génne àdduna dañ ko ëmbal gannaawam? Ah subhanallah, kooku duñ ko wax, dañuy fab ah cheikh bi.
Waaw, ñaar yoo mën a nekk de. Waaw, ñaari hypothèse yi rek a mën a nekk. Si léegi li nga wax dafa am solo, rek taxaw foofu. Bu fekkee soxna si ëmb na, bu fekkee dëgg la, ñaari hypothèse yi moo mun a am, te benn bi munul nekk, islam dàq na ko, xel dàq na ko. Jëkkër jee dellu si waat, boo jógee ci bàmmeelam ñëw sekk ak moom dem. Ok, bu dee bii la, supposons am na, supposons bii am na, bu dee bii la, mooy loolu njaaloo la, ndax ku xas a faatu ba sa jabar tënj, sëy boobu faa ñu takkaat ko. Léegi il faut ñu expliquer ñu kan moo takkaat sëy boobu, kan moo ko takkaat, loolu expliquer wuñ ko. Wala imma jabar ji ëmb na te du borom këram moo ko ëmbal. Léegi nag ñooñu war a lijjanti kan moo ko ëmbal nag, loolu beneen affaire la. Léegi nag day rëy nag, day rëy ci ne jabar ji sëriñ bi, jabaru sëñ bi, maanaam wan na lor ci keneen ku dul sëñ bi. Ñetteelu mooy imma dañuy fen, te loolu laa jàpp man, loolu laa jàpp, mooy dañuy fen, dara amu ci, ëmb amu ci, sëriñ bi dekkiwul, dara amu ci, ay fen la. Comme ñett yi mënuñu ci génn benn. Waaw, te buñ ci wax rek moo gën a doy waar beneen bi. Voilà. Ku naafiq xam nga ni lii mooy dëgg. Voilà.
Alpha tegal vidéo pa bi mi envoyé naa la ko.
Ah ok.
Mais waa ji fa nga xamee ne fen, waa ji bi muy wax, waa ji mu ngi ñàkk tooy xepp bay fonk.
Ñu ne jabar ji dafa ëmb ci ginnaawam, mu ñëw sekk ak moom ba jabar ji tëñ un an après, ça veut dire que jabar ji tëñ na. Ok, léegi islam dafa ne ku sëy ak soxnaam ba soxna ci tënj ba pare ñeenti weeram, léegi soxna soosu balaa muy sekk ak keneen ci lislaam dañoo war a takk sëy bi. Léegi boroom këram génn na àdduna ba tëññ na ñeenti weer yi, tëññ na ko, man na comme soxna ko, soxna soosu da ko war a takkaat balaa muy sekk ak moom. Léegi kan moo ko takkaat, ban jàkka la ak kan moo ko takkaat, dañu ko expliquer. Su takkaat amul mooy loolu njaaloo la. Léegi ban reewoon ne moo fi ne, wala imma Soxna si keneen moo ko ëmbal ku bokkut ak sëñ bi, sëñ bi jógewul ci bàmmeelam ñëw ëmbal ko. Imma ëmb su amee keneen moo ko ëmbal. Te gàcce la ci ñoom ñu ne soxnay sëriñ bi keneen da ko ëmbal, gàcce la.
Pa kii, pa bi nga xam ne moo ñëwaat.
Ñetteel bi
kat pa bi, waaw, dama.
Ñetteel bi mooy bu gën a yomb, mooy histoire bi ay fen la, dara amu ci. Ëmb amul, sëriñ bi jóge waatul ci bàmmeelam, ay fen la, loolu booba gën a yomb. Ana reewande fi? Ah mais Masek damal.
Pa bi nga xam ne moo ñëwaat quartier général bi passé, moom dafa ñëwaat dëggalaat wax jooju ba pare sax am na lu mu toftal ci gannaaw wax ji. Dafa ni bi mu amee 100 doom yi manqué benn génn àdduna ba mu am 2 at, dafa ñëwaat. Bi mu ñëwaatee séq ak soxna si ëmb judd ci. Léegi waa koñ bi ni ko yow de da nga mooy comme li nga wax rek gën a firnde seen wax, seen wax la du samay wax. Ñu ni ko yow de da nga bàyyi ba sëriñ bi génn àdduna nga def ñaawteef bi ci gannaawam. Mais mu ni pat. Bi mu tëddee ba guddi, sëriñ bi ñëw fekk ci biir néeg bi, mu ni ko kii ma maanaam yeewi ma tekki maanaam kii ma quoi di maanaam leeralal ma, parce que nit ñi ñi ngi naan dama bàyyi ba nga génn àdduna ma jël ëmb ci sa ginnaaw. Nee na sëriñ bi ni ko yow noppi rek, man ak yow ñuy def loolu ba yow man xiyaam ku ñu jur mu dem àjjana. Ma ne ah waaw waaw waaw, ah day noppi kay. Su fekkee heure boo ñëwee ci guddi gi ngeen am lu ngeen séq yéen ñaar, moom mun la leeralal ma lii, nga ne ko noppil, xoolal ki ñëw di séq ak soxna si moo ni soxna si moo ni ko leeralal ma, mu ne ko bul wax kenn dara, noppil, bés bu ne may jóge armée di ñëw ñu koy séq, ku ñu jur muy waliyu yow man xiyaam ñu dugal leen àjjana, te ku ñu weddi dem safara. Nee na bi mu xëyee suba wax ko dëkk waa dëkk bi, ajuma ci guddi, ajuma ci guddi, nee na si la sëriñ bi ñëw fanaan si. Ñu xëy suba ñu woo waa dëkk bi yëpp génn. Paa bi moo ko confirmé quartier général bi passé.
Xoolal mi ngi nii.
Nee na bi ñu ñëwee Sëriñ bi génn ci xayma bi, bi sëriñ bi génn ci xayma bi,
moom laa jox Alpha même vidéo.
naa ko teg, naa ko teg.
Nee na nit ñi taxaw di ko xool, di xool sëriñ bi. Sëriñ bi génn ci xayma bi ànd ak malikaan bu mu xam naa ne laxasaay gaago yooyu neen di dox di dox di dox ba ñëw ci armée bi ñu ko suuloon, mu dugg ci biir armée ba pare suulaat boppam. Gis nga lu doy waar. Fekk na lii subhanallah.
Ay trucage boo leen neex quoi. Ok, xaar ma teg vidéo bi. Mais man am na benn live bu may gis nii, ah ay 52 personnes laa fa seen nag, genre bagage yooyu quoi.
Personne.
Live waaj.
Kaña yi ñooy gas quoi, kaña yi ñooy gas, kaña yi ñooy gas pour génn quoi.
Ñaata personne nga fekk?
Live daal bu waroon ay 52.
Alpha doo leen envoyé xanaa ay nit.
52. Ma xool ci kaw, ma xool ci kaw, defe naa yaa ngi ci ñaata yow. Gars yi ci kaw la la un la la un la la.
Bàyyi ma sedd, bàyyi ma sedd.
Ah non, suñu live, non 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 non, suñu live bi ñu live la lan la.
Un kaña, un kaña, un kaña.
Non non, ñun la
Un kaña la quoi. Waaw, ñun un kaña la.
Un kaña, ah un kaña ngeen koy wax, macha Allah. Loolu xaara xaara xaara, non non non, kafuma foofu. Xam nga lu ma bëgg a leeral foofu, wax naa ko keroog, gis nga nit ñi léegi jamono ji ñu toll nii, kenn du wañaar seen loxo di wax kaay bëgg ma wala kaay seetaan ma. Gis nga génération bi jàpp 2025, wallahi dañu yeewu seen bopp ci boppam, yuur moo ci nekk. Dañu bëgg lu baax, bëgg tamit lu Yàlla wax ak yeneen tam, parce que li passé vraiment ñoom dañ ci sonn, maanaam yeew gi ñu yeewoon suñu maam, suñuy papa, suñu yaay. Gis nga ndaw ñi dañu yeewu ci loolu, wallahi duñu topp ay fen, wallahi laa la waatal si Yàlla, duñu topp ay fen, wallahi duñu topp ay fen, dañu tàyyi ci fen ba pare seen xel dañuy xalaat. Kenn woowu leen, kenn waxu leen ni leen cheikh bi wootewul de ni kaay leen ngeen seetaan ma, déedéet. Dafay def laay fam bàyyi, keneen def laay fam bàyyi, mais nit ñi ñooy xool fan la njariñ di génn ñu dem fa pour jëli. Wallahi fen xale yii ma gis nii léegi bii nii, xale yii wallahi duñ la topp, da ngay sonal sa bopp rek, yow yaay mujj a tàyyi rek bàyyi na. Xale yi dëgg la ñu bëgg, te fu dëgg nekk daa leen fa seen, incha Allah. Yal na Yàlla defal jàmm. Salaamaaleykum wa rahmatullah.
Oustaz, Oustaz, Oustaz.
Lu ma jaaxaloon rek moom dafa ne woon daaw bi moo koy fay daal, waaye ay 52 laa fa gis, loolu ma jaaxal.
Oustaz, yaa may dégg Oustaz?
Dina yéex a fay daaw bi moom ah. Maa ngi dégg.
Sawaay sawaay sawaay, sànq bi ñu ubbee fi ñu ubbee dafa métti ci xol bi tey man la doon saaga quoi. Capture nañ benn capture envoyé bi saaga yu métti la ma saaga nee ma sa yaaya sa yaay bi tax.
Kon jombi na de.
Yow yaa nekkoon waayam.
Waaw, file
Yow naa la may ko rek, mu ngi ñëw, mu ngi ñëw ci yow.
Saa de amul lu ma waxul moom.
Jombeegul rek, bu jombee ci yow la jëm de.
Parce que aywa, maa ngi
Ok, ñu dem ci xaadir bi, ah, quartier général.
Borom 100 doom yi waxoon nañ ko fii daaw, sama doom wax ko.
Xaaral, xaaral ma
Mu indi tolle ak a am. Moo am 99 doom.
Ok.
Yoo xam ni yii ba mu leen amee ba pare dafa ne Yàlla ñii say tur la.
Ok, xaaral ma commencé.
Turu Yàlla bu ne ci 99.
Léegi paa bi day dëggal la waa ji waxa mooy dee ba pare dekki am 100 ans, moom lay dëggal quoi. Léegi ñu xool paa bi cey Yàlla suñu borom.
Borom 100 doom yi waxoon nañ ko fii daaw, sama doom wax ko. Mu indi tolle ak a am. Moo am 90 doom ak juróom-ñeent. Yoo xam ni yii ba mu leen amee ba pare dafa ne Yàlla ñii say tur la. Ndax turu Yàlla bu ne ci 99 wiir dina ko 90 yoon ak juróom-ñeent, muy 99 fois 99 ci turu Yàlla diggante ak arab ak ajam. Cheikh na Cheikh Ahmad Fadal bind na ko. Yàlla nag sama doomu yaram laa bëgg. De génn àddina dem ñol suul ko. Te ba mu avant mu dem nag da ko wax ak soxnaam yi ñu ko nangu nekk sama soxna ginnaaw bu ma demee àllaaxira yowmal qiyaamati yaa nekk sama soxna. Ki ca àjjana ki gën a tuuti daal di koy ràngoo. Mu nii na su ma juumul.
Mu nii na la juumoo.
Moo ndaw si Cheikh Cheikh Ahmad Fadal génn àddina en 1869.
Nee na ko juumoo te xamu ci dara de.
Ñu toog ay weer.
Déggal Pape Ad fenkat bi quoi, nee na ko doo juumoo te xamu ci dara de, xamu ci dara, mais nee na ko juumoo quoi. Yi bu dee fen day déglu ba bu koy dëgg laa, nee na paa bi juumul de te xamu ci dara nag.
Mu nii la su ma juumul.
Mu nii na la juumoo.
Moo ndaw si Cheikh Cheikh Ahmad Fadal génn àddina en 1869 ca at moomu des ñu toog ay weer rek soxna si ëmb lor. Waa àdduna hee ay waay. Di ko ngun ngunee xam nga jigéen ñi rek ba mu egg ci nopp soxna si. Guddi àjjuma góor gi moome si mu ne ko akite ma kat. Akite ma. Mu ne ko ah, mu ne ko lu tax? Mu ne ko ñoo ngi ngun ngunee sama biir bi te nee naa leen yow yaa ma ëmbal. Mu leen bàyyi leen ñuy wax du tere yawmal qiyaamati ngay sama soxna. Mu ne ko loolu metti na ci man.
Allahu akbar.
Attanu ma ko, akite ma ko. Mu ne ko baax na, yéeneel guddi àjjuma ji ñëw. Mu yéene guddi awdu gépp ni kër kër ni këpp ca xayma ba.
Allahu akbar.
Le lendemain à 11 heures ci ëllëg sa Cheikh na Cheikh Sall, Cheikh na Cheikh Ahmad Fadel mbëkk xayma ba wuti ab armeeram Daaru Salaam. Nit ñi waaxu mënuñu koo jàpp ba mu ne fara bëri ci bàmmeelam suur boppam. Cheikh na Abul Anwar juddu. Juddu fekk Cheikh na Cheikh Ahmad Fadel newoon na yaayam sa doom ji bu juddoo nga ñu toog 3 weer. Kenn jàngul ci wetam alxuraan, 3 weer génnul naaj dina dund. Benn bis soxna si mi ngi toog ak doomam ju ndaw ju jigéen, jékki-jékki ni doomam ju ndaw ji xoolal ma sa doom sa rakk ji kat ma dugg ci wanag bi. Daal dugg ci wanag bi, xale bi toog toog ba ci yàgg daal di ni cas benn téere ubbi am ma. Waaw, amma yatasaaluna di jàng am araf bu mu yàq liir bi gàgganti ko.
La ilaha illallah.
Waaw waaw. Boo gëmul baatin ne gëmuma ko, mais bul weddi. Yàlla ni wa yaxluqu maa laa ta'lamuuna.
Dëgg la.
Yàlla nee na sos naa lu ngeen xamul.
Dëgg la.
Adama dafa am ndey ak baay.
Mais loolu sax nekkatul baatin ndax comme xale bi gàggal dina ko zahir la.
Loolu kay zahir la, loolu kay nekkatul
Cheikh bi Alpha.
Xam nga kii moo waa ji.
Waaw.
Fi nga dagg affaire yi day metti, xoolal lépp duñ ko mën a constant, da ngay tegaat nga yem ba fi mu duggee ci armée yi suul boppam. Après ñu xaar foofu, après ñu jël suite bi àggale, parce que loolu li nga ko dajalee day metti ci bopp.
Man ma def ko piano.
Suul boppam, waaw, suul boppam bi rek dagge ko suul boppam.
Mais pa bi mag non, pa bi ay na, pa bi ay na trop. Xoolal, dafa doon joxe ay heure nag, 11 heures à
Mais yéen est-ce que yéen a ngi seetlu Pape Hann?
Rek seen Pape Hann. Non, dama ngeen bàyyi xel Pape Hann quoi, pour ngeen xam waa ji nu mu dangereux, nu mu grave ak nu muy dëggale ak nu muy mayee paa bi fit quoi. Pape Hann day may paa bi confiance quoi. Paa bi day fen, mu ngay may confiance ci ay fenam quoi, pour paa bi gën a mën a fen. Non mais c'est grave ci Sénégal.
Daa wuyu turam an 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 an.
Dagg kii Far Yàlla xaar cheikh bi dagg ko ci cheikh bi tekk ba si suul boppam nga dagg ko foofu def ko ñaari étape.
Waaw, ñu dem comme ñu dem. Allahu akbar.
Borom 100 doom yi waxoon nañ ko fii daaw, sama doom wax ko. Mu indi tolle ak a am. Moo am 99 doom yoo xam ni ba mu leen amee ba pare dafa ne Yàlla ñii say tur la, ndax turu Yàlla bu ne ci 99 wir dina ko 90 yoon ak juróom-ñeent, muy 99 fois 99 ci turu Yàlla diggante ak arab ak ajam. Cheikh na Cheikh Ahmad Fadal bind na ko ni Yàlla nag sama doomu yaram laa bëgg. De génn àddina dem ñol suul ko. Te ba mu avant mu dem nag da ko wax ak soxnaam yi ñu ko nangu nekk sama soxna, ginnaaw bu ma demee àllaaxira yowmal qiyaamati yaay nekk sama soxna. Ki ca àjjana ki gën a tuuti daal di koy ràngoo. Mu nii na su ma juumul.
Mu nii na la.
Delu Pa Hann, Pape Hann.
Moo ndaw si Cheikh Ahmad Fadal génn àddina en 1869. Ca at moomu des ñu toog ay weer rek soxna si ëmb lor. Waa àdduna hee ay waay. Di ko ngun ngunee xam nga jigéen ñi rek ba mu egg ci nopp soxna si. Guddi àjjuma góor gi yëpp moome si mu ne ko akite ma kat. Akite ma. Mu ne ko ah, mu ne ko lu tax? Mu ne ko ñoo ngi ngun ngunee sama biir bi te nee naa leen yow yaa ma ëmbal. Mu leen bàyyi leen ñuy wax du tere yawmal qiyaamati ngay sama soxna. Mu ne ko loolu metti na ci man.
Allahu akbar.
Attanu ma ko, akite ma ko. Mu ne ko baax na, yéeneel guddi ajuma ji ñëw. Mu yéene guddi aw du gépp ni kër kër ni këpp ca xayma ba.
Allahu akbar.
Le lendemain à 11 heures ci ëllëg sa, Cheikh na Cheikh Sall, Cheikh na Cheikh Ahmad Fadel mbëkk xayma ba wuti armeelam Daaru Salaam. Nit ñi waaxu mën nañu koo jàpp ba mu ne fara bëri ci bàmmeelam suur boppam. Cheikh na Abul Anwar juddu. Juddu.
Doy na, doy na, doy na.
Ne woon na yaay.
Xoolal Pape Cheikh, Pape Cheikh affaire da koo dépassé quoi. Mais xool leen visage Pape Cheikh bi. C'est non bébé. La ilaha non. Mais c'est grave hein.
Benn benn problème laa ci am rek, benn problème bi mu duggee ci biir kàmb gi suul boppam, maanaam suul boppam, paa bi na la doon suulee boppam ci biir kàmb gi bi mu duggee ci armée, na la doon suulee boppam.
Maanaam lii
Lii nag pour lan la?
Ak ku ko jàpp ne mu doon wàqi boppam bi muy génn.
Suuluñu ko, moo suul boppam. Si si si. Babacar, dama nelaw yi yaa ngi dama nelaw yi booy naa ginaar ga da ngay forcer rek, dama nelaw yi grawal bàyyi ñu yëgal keneen, dama nelaw yi.
Man de man affaire yi ma jàpp, man affaire yi man waxu paa bi man moo ma jàpp nii jamono ñu toll nii. Dama waar.
Day gëmmantu la fen yi moom dalay fen yi moom fen yi booy nelaw nii dalay gën a encouragé nga nelaw, day nelaw loo nit de, day joxe sommeil quoi, fen yi. En tout cas c'est grave. Maanaam lii naka la ci tarixa, naka la ci ay nit mën a sosee tarixa ci lii, naka la ay nit mën a jëlee lii def ko kéemtaanu tarixa bi ak bàkkuwaayu tarixa bi. Mais c'est grave. Maanaam léegi kéemtaan njaaloo léegi ci kéemtaan, maanaam ci kéemtaanu la bokk quoi, ci kéemtaanu diine l'islam la bokk njaaloo. Mais lii dafa doy waar, lii dafa yéeme. Ba pare ay mag ñoo koy wax. Kii suñu moroom maam la, amaana moom ci boppam am na ay maamam yoo xam ne lii lañ gëm. Maanaam tarixa bi kéemtaanam bu gën a rëy mooy nit ku faatu ba am at ba jabaram tëñ mu ñëw sikkaat ak moom dem ne plongé ci biir bàmmeelam delluwaat. Mooy seenub miracle bu gën a rëy ci tarixa bi, moom la ñuy nettali di ko wax. Allahu akbar, laa ilaha illa allah. Ba pare ñu ne ay jullit lañ.
Ñun lii nag kenn waru ci wax kenn. Boo waxee ñu ne la maandu, yooyu dañoo war a maandu quoi. Lii ca histoire yoo xam ne comme ay trucage, comme film Pa Ninja quoi. Pa Ninja, xaw ma xam yéen film Pa Ninja xamoon ngeen ko, comme genre film yooyu quoi, ay Donton Mataliwood, genre film yooyu quoi, ay nit yoo xam dañuy jékki jékki nekk ay immortel, nekk ay nangam nangam pendant kii du ñu mus a dee, nu ñu mel la ñuy mel quoi. Mais c'est grave. Lii fu ñu koy waxee mooy quartier général. Ah, lii fu ñu koy waxee mooy télé boo xamante ni ci télé yu gën a mag ñuy seetaan Sénégal, xale yi toog di ko seetaan, nit ñi di ko seetaan, ñu gëm ay fen quoi. Ñu leen invité di dëggal seeni fen, ay genre Pape Hann di dëggal seeni fen, di la gën a encouragé pour ñuy wax lu dul dëgg. Non, Sénégal beneen affaire la. Non, Yàlla ñu Yàlla musal ci émission bi. Ok, léegi ñu yégal gars yi benn par benn. Am na ko depuis sànq benn waay bu defoon profil xaw ma lanu Sonko mu ne wax dafa bëgg a yéeg, répété na ko, répété, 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 répété. Léegi on va voir. Waaw, kii nag bëri na ay.
Mais Alpha, man de defoon naa kii, mais Bichri, mais paa bi daal la jox kaala door bi quoi.
Dellu ginnaaw ah.
Non, man léegi paa bi laa jox kaala door bi quoi, xam nga nag gars yi.
Non, saa Bichri am na yeneen de, da ngay juum de, bul teel a kii de Bichri saa yi.
Ah, paa bi ay na de.
Non, bul teel a retiré wu. Bichri beneen affaire la.
Gars yi, ku ngeen votel ci suuf, ci suuf kan ngeen votel?
Non. Non, Ismaïla, da nga teel, match de poule yi la ñuy nekk de.
Monsieur le Pouli la.
Xaaral, teel nga de.
Waaw, baax na ba ñu xaar ba.
Non, muñal, muñal, muñal tuuti rek.
Paa bi da ngeen koy jox koppati door gi rek, koppati door gi rek ngeen koy jox.
Boo mooy ban? Am na benn waay bu doon wax taalibe Sonko xaw ma laaj, def na demande ba sonn depuis sànq, mais waaw, léegi damay jël benn góor ak benn jigéen, je pense que pour mu xaw a équilibre. Non mais Sénégal beneen bagage la quoi. Bu dee murid la, da ngeen koy tegal waxu Bichri rek, nga ne ko loo ci xam. Bu dee tijaan la, tegal ko waxu tijaan rek.
Salaamaaleykum.
Waaleykum salaam.
Yéen a ngi si jàmm?
Waaw, ñu ngi sant de.
Sëñ bi, yéen lu tax ngeen sonn? Man loolu moo ma jaaxal, yéen da ngeen a sonn de, dama leen a yërëm.
Non, saa yi te nga yërëm sa bopp.
Te ñu ba yërëm yow tam sëñ bi nag, yow tam de saa ñun ñu bu ñu yërëm waay. Bu ñu yërëm waay.
Barke diluma barke Cheikh Ahmadou Bamba mi ma yaakaar tey rek, yéen dama leen a yërëm.
Ah, ñun wax dëgg, barke Cheikh Ahmadou Bamba bi ñu yaakaarul ñun. Barke Cheikh bi ñu yaakaarul ñun, vraiment ñun yërëmuñ ñun ñoo leen yërëm quoi.
Diluma yéen.
Waaw, lan moo tax nga yërëm ñu? Lan moo tax nga yërëm ñu?
Maanaam waaw, damay dégg kooku ngeen dinga daa maam jaamu ji ngeen am tey ji, moom la jaamu ji ngeen am moo tax ngeen am tey ji ngeen toog foofu.
Da ngay fen de.
Kan
Da ngay
Barke Serigne Bamba.
kan moo tax
Da Moom anamu.
Cheikh Khadim. Yéen bu dul woon ak Sëñ Tuubaa, waa dina dina bu dul woon ak Sëñ Tuubaa yow, bu dul woon ak Sëñ Tuubaa yow doo gëm Yàlla, seen sikkin yi du ngeen gëm Yàlla ba ngay jaamu.
Na kenn kenn wax.
Bu dul woon ak Sëñ Tuubaa du ngeen
Léegi xaaral, léegi ñu waxtaan ci loolu. Bu doon ak Sëñ Tuubaa du ñu gëm Yàlla, du loolu nga wax?
Barke alxuraan du ngeen gëm.
Léegi lan moo tax nga ne bu doon ak moom du ñu gëm Yàlla? Lan moo tax? Léegi argumenté loolu.
Dina ma yéen bu doon dina ma yéen bu dul woon ak Sëñ Tuubaa ay jaam ngeen doon, da ngeen di booti tubaab, yéen du ngeen sant Sëñ Tuubaa. Yéen Sëñ Tuubaa sax su bu ngeen xëyee.
D'accord. Cheikh bi xaar ka, cheikh bi xaaral, cheikh bi xaar ka, may ma.
Sëñ Tuubaa su ngeen xëyee sax.
Serigne Bamba.
Xaaral balaa muy dem.
Serigne Bamba.
Waa léegi.
Sëñ Tuubaa su ngeen xëyee.
Non.
Serigne Bamba.
Maseer may ma tuuti.
Merci.
Léegi argumenté li nga ne bu du war ak Sëñ Tuubaa du ñu jaamu Yàlla. Léegi loolu laa bëgg nga wax ma naka la bu du war ma du ñu jaamu. Léegi da ngay explique nga ne lii moo tax da nga naan wax bi ma ne bu du war ak Sëñ Tuubaa doo leen jaamu Yàlla, lii moo tax, parce que lii la def. Man loolaa soxla nga wax ma. Léegi jox ma benn raison. Ubbi sa micro, Serigne, sa micro dafa tëj, da nga koy ubbi. Maa ngi lay envoyé invitation, da ngay ubbi sa micro. Voilà, très bien.
Man sama ma xoolal man may dugg ci laaj pour leeral leen ne Sëñ Tuubaa maanaam dafa amul morom. Yéen dee mënut a maanu ngir Yàlla.
Léegi yow da nga ne Waxaaral.
Dilu ma. Dilu ma.
Waxaaral.
Man am ma dilu ma, man am ma temps boobu nekk di leen leeral ak di leen leeral. Man li ma leen mën a xam daal maanu leen.
Xam nga loolu daa yomb, loolu dafa yomb. Yow da nga ne bu doon Sëñ Tuubaa duñ jaamu Yàlla. Léegi wax ma lan moo tax, ndax Sëñ Tuubaa dafa ñëw fekk ñu nekkoon ay yéefar, mu ñëw dugalee ci lislaam, wala léegi wax ma loolu laa bëgg a xam.
Sëñ Tuubaa laa wax bi muy ñëw, maam Sëñ Tuubaa bi muy ñëw, l'islam laa wax de, ah, l'islam dafa suuxoon. Sëñ Tuubaa mooy ki yëkkati l'islam ba
Waa léegi ci naka?
Kira man xoolal, da nga may déglu, man du ma la wax sëñ bi sax, booy laa lay wax, bàyyi leen, maanu leen ci yoon wi. Yoon wi boo
Waaye nee ma non, nee ma poussin, nee ma poussin, amul problème, man amul problème yooyu.
Waaw, damay déglu, damay déglu, damay déglu. Sëñ Tuubaa moom ñi nga xas bëgg mun leen a fexe maa bañ ko
Waaw, léegi
Yow bi nga ne Espagne foo jaar ci gaal yi, ah?
Non, lenn laa bëgg, nee ma.
Waaw.
Lii moo tax ma ne Serigne Touba bu du woon ak lii doo leen jaamu Yàlla, ma lii laa soxla wax moom.
Da ngeen ko dul gëm sax, da ngeen ko dul gëm, gëm ngeen ko dul def. Bu doon Sëñ Tuubaa du ngeen gëm Yàlla.
Da nga ne bu du woon ak moom du ñu jaamu Yàlla, mais da may expliquer nga ne ma lii moo tax ma wax ko. Loolu laa bëgg, man loolu laa soxla.
Damay déglu maam yi saa yéenaa ci da ngeen nax seen bopp, ci nax seen bopp gu métti ngeen nekk. Ndax tey ji ki ngeen dingat ak di wedd ay waxam, maanaam tey ji maam jàmm jigéen am moom la. Loolu ngeen di bañ a
Waa léegi da nga may wax lan moo tax nga ne jàmm jigéen am moom. Ban jàmm ngay wax? Ban jàmm ngay wax?
Non, non, vraiment da ngeen ma jaxal.
Yow daa mel ni am argument ma seeg daa am loo ko bëgg a laaj. Bismillah.
Waaw.
Man de Parce que mënumaa tontu ci lu ma koy wax.
Sëñ Bamba. Sëñ Bamba.
Tudduma Sëñ Bamba, Sëñ Baara laa tudd.
Waaw, d'accord. Maam Jaara Buso bi jur Cheikh Ahmadou Bamba.
Est-ce que waaw.
Yaa may dégg?
Waaw, waxal.
Di jullit la woon.
Bu dee ko julli lan la?
Papaam, papa Cheikh Ahmadou Bamba.
Booy bu dugg ci cadre boobu.
Non, dañuy waxtaan. Xam nga li mooy seen problème, bu ñu dee waxtaan da ngeen di xatraayu rek, àndal ak dal. Papaam jullit la woon. Waaw, xaaral. Papaam jullit la woon. Waaw, def non, yow yaay def naa yow, non, attends, yow yaay def naa.
Man ragaluma la.
Papaam jullit la.
Waaw.
Yaayam jullit la. Ñaka jàngal tamit bi mu nekkee xale ay jullit lañu. Kon fekk na fi islam.
Dilu ma te nga bañ a dugg ci cadre bu na ay bu nekkee xale.
Non, si, ankay, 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 dama fay dugg. Xam nga boo nee xaaral, boo nee bu fekkee du woon moom, waa xaaral, bu fekkee du ngeen moom, du ñu gëm Yàlla. Man la ñaari waajur Cheikh Ahmadou Bamba ay jullit la ñu woon. Bi avant Cheikh Ahmadou Bamba di juddu, fekk na ñoom ñi ngi julli, ñi ngi woor. Si loolu lañ ko yar ba mu nekk jullit, kon fekk nag fi. Ah waaw, seet tet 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 kay vraiment.
Da ngeen a réer maam, yéen da ngeen a réer.
Ah, c'est que Bamba, yéen bu ngeen dee wax du ngeen xalaat. Xaaral, da ngeen nekk ay ndaw yoo xam ni, xaaral, dañ leen xiirtal ci ay musiba yoo xam ni tey fitna la leen jural. Maanaam bu ngeen dee wax du ngeen xalaat, da ngeen di jékki-jékki rek mel ni ay, xaaral, xaaral Bamba, da ngeen mel ni ay bàyyi ma yoo xam ni dañ leen yeewoon fenn rek tekki leen. Xaaral, parce que soo fekkee ay nit ñuy wax si wàllu diine, nga ni ki ngay dingat fekkoon du ngeen moom, du ngeen nekk jullit, te moom mu juddu ci diggante ay jullit ñoo xam ne ñaari waajur yoo xam ne dañ leen takk ci islam. Mag kon mag ñi leen jiitu ñu ngi woon jàkka ji di julli, ñu takkal ñaari waajuram ci islam, moom mu judd ci islam, ñu ngénte ko ci islam, nga ni moom moo tax islam nekk fi. Kon ñaari waajuram lan la ñu woon? Sëriñ bi.
Waxuma la moo tax ma lislaam nekk de. Dama ne lislaam laa wax, bu doon Sëñ Tuubaa laa wax, lislaam laa wax. Yow mi tey jii doo gëm Yàlla.
Sëñ boy, sëñ Baara, sëñ Baara, bi nga dem Espagne foo jaar? Ci gaal yi, ah?
Lu bee Espagne la, man nekkuma Espagne.
Yaa waaw, yow doo ma jàmm, gis naa say photo, dégg nga ma yaa ngi Europe.
Da nga xam fu ma nekk yow.
Ab boy bu tuuti waaye yow doo may jàmm. Waaye saay bi ngay dem Europe fan nga jaar? Ci gaal yi?
Waaw.
Waaye léegi sëñ Tuubaa moom mi tax ñu gëm Yàlla, xanaa moom mën la woon jaarale ci ngelaw li nga dem.
Li mun loo jaar ci ngelaw saay doo waxi nit.
Ah de, ah, waxi nit, yow booy wax waxi dof kay, waxi dof lañ lay tontu.
Man daal heure bu ma xëyee.
Xoolal, déedéet, déedéet.
Damay heure bu ma xëyee damay sant Sëñ Tuubaa, di ko gën a bëgg, di ko gën a gëm.
Sëñ Tuubaa ban année la judd?
Est-ce que booy du ngeen leen bàyyi ak booy, est-ce que booy du ngeen leen bàyyi booy ñu dajji leen? Ah, da ngeen ëpp si ñoom. Ah, booy da ngeen leen bàyyi ak booy ñu dajji leen. Ah, ok, sëñ bi, ah, gars yi wàcce nañ la sax. Garaaw, continuer leen.
Noonu la war a demee. Non, gars yi yéen a ko wàccee de, yéen a ko buddi quoi.
Boobu daal, point boobu bëggoon naa daal ñu ànd si ak dal ñoom seen bopp quoi, ñu bàyyi si xel bu baax a baax, xam ni Cheikh Ahmadou Bamba islam fii la ko fekk, fii la fekk islam. Ay mag ñi ko jiitu woon nekk ci, ñu tabax fi jàkk la jëkk muy juddu, nit ñi di nodd fajar la jëkk muy juddu, nodd tàkkusaan la jëkk muy juddu, nodd timis la jëkk muy juddu. Islam mi ngi fi woon. Ñi fi dugal islam fekk na boobu Cheikh Ahmadou Bamba juddoogul. Kon fii la ko fekk.
40.
Fekk gi mu fi fekk islam, maanaam fekk gi mu fi fekk islam moo tax mu nàmpatalu ci islam, judd ci islam, comme ni ngeen koy waxe, xeexal islam. Kon li muy xeexal daf koy fekk. Su fi fekkul woon moom du yenente, kenn yónniwu ko. Dafay ñëw fekk yenente yi indi fi islam, islam dugg Sénégal, mag ñi fi nekkoon nekk ci islam, taxaw ci islam ba mu judd moom fekk fi islam, Yokk it, yokk islam comme ni ngeen ko bëgg, ma waxal leen ko noonu, yokk it islam. Mais wax dëgg Yàlla, fii la fekk islam. Mais boo nee ay nit ñi su fekkoon du ngeen moom du ngeen gëm, te ñaari waajuru Cheikh Ahmadou Bamba nekk ay jullit, kooku wax la boo xam ne boo ko delloo si yow rek day nekk njumte bu rëy, te it xas lay nekk ci ñaari waajuram. Te fekk ñaari waajuram ay julli la ñu woon, daan nañu julli, daan nañu woor, yar Cheikh Ahmadou Bamba ci julli ak woor, ba pare jël ko nag dem jàngali ka daara. Waajuru Cheikh Ahmadou Bamba moo jël Cheikh Ahmadou Bamba dem jàngali ka daara. Gis nga lan la, ban daara la ko jàngal? Alquran. Ban diine la ko jàngal? Islam. Kon fekk na fi islam, ndax bu fekkoon islam kan moo koy jàngal? Waaw, il faut ngeen arrêté loolu quoi mbokk. Jërëjëf, yal na Yàlla fay leen.
Barakallahu fiik. Naam, soxna ci suuf, user, ubbil sa micro.
كما قال عز وجل: ولقد وصينا الذين أوتوا الكتاب من قبلكم وإياكم أن اتقوا الله.
كذلك نأمر بالمعروف وننهى عن المنكر.
الواجب أن تكون الأمة الإسلامية مذهبها مذهب السلف الصالح.
نحن نتبع نهج رسول الله صلى الله عليه وسلم.